Mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, yéen ñuy seetaan. Fii nag, bërëb bii ngeen di seen di rawdu suñu maam, rawdu suñu baay Cheikh Abdallah Ciss at Tijani. Moom moo kilifa bi nga xamante ni nitu Yàlla bu mag bi nga xamante ni moo fi nekk. Fan yi néew, incha Allah, ñi nga xamante ni ñooy askanu Sénégal gépp dinañu dajaloo fii ci bërëb bi nga xamante ni bërëbu nangukaayu ñaan la, bokk na ci bërëb yi nga xamante ni moom la ñuy wax bërëbu ijaaba. Kon nag muy bés bu màgg a mag, muy samedi le 19 février 2022, fii ci Fulum, ci quartier bu ñuy wax Kaala. Muy bés boo nga xamante ne nekk ku bëgg a xam Cheikhu Tijani, ku bëgg a naan ci tariqatu Tijaniya, incha Allah boo fi ñëwee, lépp loo soxla ci tariqa bi di nga ko fi am. Wante di taas suñu taasu ci barke góor gi nga xamante ni moo fi tëdd di Cheikh Abdallah Ciss at Tijani. Mbokk yi seetaan seen chaîne CATV, Cheikh Abdallah at Tijani, incha Allah ziar bi nga xamante ni ñu ngi koy waajal, muy tombeek samedi le 19 février 2022, fii ci xadram bu tedd bi, dinañ leen ko defal en direct ci seen chaîne. Kon nag mën ngeen ñu topp, yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk bitim réew ak yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk Dakar, mën ngeen ñu topp incha Allah CATV di Cheikh Abdallah TV. Macha.